Am na yoo xam doo ko wax. Parce que jóge Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa am lu mu waxoon, nee na li xis ba weesu jarul nga di ci wax. Li nga nekk nii tey mooy nekk ci rek, suba nag moom da koy bàyyi ak suñu borom.
Loolu ci politique yi rek ngeen koy def wala am na yeneen secteur yu mu laal?
Ñëpp yëpp, secteur yëpp la ko commencé ci jàllo këriñ ba ci président de la république. Ku nu soxla ñu jox la cër bi nga moom ci ñun.
Ah, ku ci gën a naqaree lijjanti nag ci ñooñu, ci njaboot gi?
Ki ci gën a naqaree lijjanti nag mooy ki nga xam ni maanaam xamul boppam te nga bëgg ko wax boppam.
Ah.
Pasement nit du gëm boppam, nit day xam boppam. Mais ki xamul boppam kooku boo ko bëggee wax boppam day metti, parce que amaana la nga koy wax sax du ko intéressé, parce que la mu bëgg rek la gis. Te léeg-léeg nit lu mu xis ba bëgg da ciy dof. Kooku moo ci gën a naqaree jëflanteel.
Alors man maa ngi bëgg a taxaw fenn parce que Pape Ousmane sànq père am na lu mu wax. Maanaam jege pouvoir moo lay permettre nga mun di ko conseiller ci li nga xamante ne xëy na nit ñi duñu yëg ci suuf. Jege bi yenn saa yi nga gis ñenn ñi bu ñu génnee ci seen waxit far la gën a wone que wax pour askan bi.
Ah.
C'est-à-dire souvent nit ki bu waxee bëgg-bëggam ngay gën a sentir boppam plutôt que mu waxal baatu nit ñi.
Maanaam bëgg gi mu bëgg kilifa gi daal lay gën a fësal.
Est-ce que loolu noonu, waaw, mooy gën a fës.
Waaw.
Bëgguma nekk di lim ay tur, mais mun naa joxe ay tur. Ci li may wax nii am na ay exemple.
Effectivement.
Xam nga ku yëkkati kàddu ne da ngay waxal président te booy def da ngay def médiation pour mbir yi gën a ratax, affaire yi war a dox ci anam boo xamante ne ñëpp dañ ciy gis jàmm. Yow nga génn am taxawaay boo xamante ne nii taxawaayu far la. Kooku naka la ñuy mën a jàppee ne communicateur traditionnel la ba tey? Est-ce que kooku à un moment donné dingiwul mbubb boobu noonu nekk di doxal boppam?
Non, c'est que far ayul, mais par parloo moo bon.
Ah yow père mii nag waxtaan bi dina métti.
Non, far ayul mais par xam far parloo moo bon.
Ah.
Ndeye Aram Touré laa faral, mais du tere damay wax su ma gisee lu baax lu Pape Ousmane Cissé dama koy wax. Mais Ndeye Aram Touré rek laa faral, moom rek moo baax. Pape Ousmane Cissé amul dara lu baax, loolu du yoon.
Ah.
Far ayul mais par parloo moo bon. Te réew mi nag par parloo bi moo ko yàq, Ndeye Aram.
Te yéen ngeen nekk ci association da ngeen di seetaan loolu, nit génn wax wax boo xamante ne dañ koy teg ci ndoddu communicateur traditionnel, du yam ci turam rek mu
Seetlul ñu ko fi seetlul ñu.
Maanaam li Aram bi wax mooy am na wax yi fi jiboon ne réew mi duñ ko dénk kuy dàmpul, ñu jógee fa am na yeneen yu ko niru.
Waaw, sunu ma Xaadim Samb, comme da ngeen di ragal wax tur bi, ma wax tur bi.
Waaw. Déet,
Père Khadim laay bañ mu attaqué ma.
yooyu yëpp dégg nañ ko fi. Dégg nañ fi tamit troisième mandat it ñu ko fi doon waaw.
Xam nga yooyu yëpp, waaw, xam nga yooyu yëpp, xam nga yooyu yëpp ay erreur de communication la.
Voilà, yooyu ci ay communicateur traditionnel way.
Nit ki nag ci li ngay liggéey ngay juum, parce que nit ki des fois il faut ñu koy nangul njuumteem.
Ci
Mais moom bi mu ko waxee après daf la yeneen sorti nangu na njuumam. C'est que wax mooy dama leen ko wax, accident làmmiñ kenn du ko constat. Bu xasee ba jàll jàll na, dafa metti, kenn du ko constat.
Jàll na.
Bu xasee ba rëcc rek rëcc na. Moo tax nag toujours di am retenue, di dal, di teey ci ni nga bëggee nit ki ba mu ëpp. Looy bëgg bëgg ko ndànk, looy bañ bañ ko ndànk.
Ah.
Des fois moo leen yóbbu ci dérapage boobu rek. Mais boo dee xool da ngay xam ne kii di wax ku baax la, xëy na dafa juum.
Ah père na ni nga koy baalee mu kooku noonu, ndax di nga ko baal keneen ku nekk ci pénc bi te am yéene jàpp ci dara wala bokk ci dara?
Oui, ci penc mi.
Lépp mi ngi dépendre. Xam nga ñetti communication moo am, ñetti façon communication rek moo am. Communication bu dëggu te ànd ak wax ju neex, ak communication boo xam dara du ci dëgg ànd ak wax ju naqari, ak communication boo xam da ngay xam ne kii li muy wax dara xam ko ci.
Waaw.
Ñetti communication yi rek moo am. Léegi nag yow ban nga ciy jël?
Yéen daal nay neex.
Bi dëggu te ànd ak wax ju neex. Waaye sa xar mi sax boo ko bëggee jariñoo da ngay nekk naa ko bar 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 di ko neexal pour mën ko utiliser. Lépp loo bëgg da nga koy am ci lu la raay mayul wokk du la ko may. Waaw, wax baa ngoo.
Mais alaaj, loolu bu ñëwee ci champ politique bi xamuñu loolu. Ah, ci champ politique li ñu xam mooy da ngay dégg ñu naan la combat politique la, déclaration politique.
Baatu combat, baatu combat boobu sax dañ ko war a dindi. Gis nga politique affaire gentleman la. Politique affaire gentleman la. Mais ñoo Sénégal lañ bokk, ñu bokk réew mi, ku nekk da ngaa bëgg mu defar. Mais ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku la wéttali, tëjal buntu war leen a boole. Bu dee pour defar rek moo ñu tax a jóg. Waaye nag bu dee pour man damaa bëgg man saale bi nga pour sama poche, yow nga bëgg pour defar réew mi, ñun ñaar mënuñoo bokk. Kii def ngir intérêt personnel ak kii def ngir intérêt nation bi yëpp, mais anday Aram kooku bokkuñu.
Est-ce que ni ngeen di waxee ak ki nekk ci pouvoir, ndax noonu ngay waxee ak kooku nga xamante ne bokkul ci camp boobu noonu? Est-ce que loolu di ngeen ko def?
Xam nga ki nga xam nga ki nga xam ne bokk na ci pouvoir, sànq dama la njëkk jiital ni la géwél du contre pouvoir.
Ki nga xam ne dafa nekk ci pouvoir bi, boole la ci boppam, ni la man kat dee ma conseiller, su ma defee lu baax nag ma gën a ñaax, ma gën ko dolli, su ma juumee na nga ma ni juum nga fii. Kooku boole na ci boppam. Mais ki nga xam ne aussi dafa nekk ci kujje gi, bu fekkee tamit moom la, man tey damay tudd benn tur ko benn Déthié Fall.
Ah.
Sama xarit la, daf maa boole ci boppam, daf ma naan yow sama mag nga, sama xarit nga, grand, su ma defee lu yoon ñëwul fii wala nga ma foo nekk ma fekk la fa. Ma ne ko boobaa man maa lay fekk si, damay toog ak juróom ñuy waxtaan ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Malick Gakou suma mag la, suma xarit la, ak ñeneen ñeneen. Man nday aram, wallahi azim, je touche du bois. Yàlla dimbali na ma ba rafetoo naa ak ñi ci làng bu kujje gi ak ñi ci pouvoir bi.
Kujje gi de buñ ko tuddee.
Buñ doon teg ay camp, Pape.
Ah waaw.
Danga naan da ngay am ñu modéré ak tamit ñoo xam ni limite ay Parce que ci modération boobu noonu moo tax xëy na boo waxee ñu am fuñ la teg ne ah, kii ni muy waxee dafa mesuré, dafa tel, dafa tel, moo tax waxam dal na, am na nu mu mel.
extrémité lañ.
Mais am na si ñoo xam ne père nag nga baal ma.
Bay bay day wallaay, dëgg la, dëgg la.
Xotteeku na de.
Non, dëgg la moom, dëgg la, dëgg la. Non, xam nga dañuy waxtaan te àdduna moo ñuy seetaan.
Moo ñuy seetaan, waaye.
Te man li may gis nii, man lu ma ragal a wax toog fay jooy.
Kon doo fi toog.
Waaw, man.
Boo ko ragaloon doo ñëw.
Man li ma gis te muy dëgg te ñëpp gis ko. Kenn du xaar saali bi nga di wiiri wiiri. Sunu askan wi, am na ñu ci bëri ñoo xam ne yàq nañu sunu askan wi. Réew mi lu fi defar loxoy géwél a ngi ci, waaye lu fi yàqu tamit loxoy géwél a ngi ci.
Ah.
Parce que ñun ñooy dem fépp, ñun ñooy dem ci dëj yi, ñooy dem ci ngénte yi, ñooy dem ci céet yi, ñooy dem ci jumaa yi, ñooy dem ci jàkka yi, ñooy dem ci séminaire yi, ñooy dem fépp. Parce que foo dem di nga fa fekk un griot boo xam ne balaa kenn wax dina taxaw wax. Loolu suñu cër la. Ku ñu ko bëgg a bañal nag aussi, yow yaay am problème, parce que ñaar rek bañ géwél.
Mooy?
Ku sa juddu rafetul mbaa amoo loo may géwél, doo bëgg géwél.
Ah.
Waaye ku sa juddu rafet nga am loo maye, nday Aram Touré bañ koy mayee nu mu def ak man.
Ah,
Yow mii ba ngay ngénte noo def ak man?
Wallaay ndeysaan.
Ah, mais man xam nga dama ni man du ma mbubu du ni jonn ñu koy natt ci ëkk. Man dama fii laay jël exemple bi ci yéen ñaar, du ma sori. Ku ne bëgg nga ku lay waxal lu baax, nday Aram, ku ne sa lu baax bëgg nga ku la ko waxal. Ki la koy waxal nag mooy géwél bi. Géwél bi na ko mate.
Na ko mate.
Na ko mate.
Pape.
Ndax réew mi li fi jaxasoo ci wàllu politique, ndax géwél yi taxawoon nañ ci lu ko saafara, tudd ci ñaar nag, wax ji li muy bëri yëpp fa lañ jëm, diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ndax sànq bi ngay tudd ci opposition bi, gis naa ne tuddoo la ko, wala da ngeen a amul rapport?
Ousmane Sonko amuñu rapport, musuñu bokk, bokk nañ jataay, mais musuñu joxante sax loxo.
Lu ko def?
Amul, Yàllaa ko dogalagul, bis bu waree nekk dina nekk.
Jotaay ba kay nga waroon laajte.
Non, jotaay ba ni mu demee, dañu dajee Tiwaawoon, ma ànd ak suñu groupe I-Média, maa ngi leen nuyu baax, Mamadou Ibra Kane, ñoom Alassane ak Mamadou Ndiaye, ñuy dem di ziare ji la veille di gàmmu. Ñu dem di ziare ñuy sëñ Babacar Sy Mansour, mu boole ñoo ak sëñ Maodo Sy mu sëriñ Abdou. Bi ñu ñëwee kër dañu toog, sëriñ bi war ñu recevoir délégation Yewwi Askan Wi ñëw, mi ngi ànd ak Aïda Mbodj, Déthié Fall, kii Ousmane Sonko ak keneen ki nu mu tudd waaye waa ju baax ji waaye te dëkk Thiès, Pa Babacar Diop, keneen ki. Keneen ku baax ki ku baax, ku baax ndeysaan. Keroog ñun ñoo fa daje, mais man jotul ñoo joxante loxo man ak moom, parce que keroog bi ñu ubbee wax ci dañu ubbi waxtaan wi rek, man maa wax, sëriñ bi wax, Khalifa Sall wax, après sëriñ bi ñaan. Keroog jataay ba noonu la fa demee.
Ah.
Donc amuñu occasion pour mën wax par rapport ak ñeneen ñi. Barthélémy Dias, li ma koy bëgg-bëgg yëpp, li mu nekk sama xarit yëpp, li ma koy bëgg ne la musuñu benn yoon lañ ko laa ko musu jox loxo conférence su femmes yi nekk fii Mermoz. Te pourtant nit ku ma naw laa, dama ko naw. Khalifa Sall moom gisee nañu ba tey, jox nañu, joxante nañu loxo.
D'accord, ginnaaw loolu laaj
Mais Ousmane Sonko musuñu.
Léegi diggam ak ni mbiri tàggatémbe ci moom ak nii noo koy xoolee? Lu ngeen ci dox yéen communicateur traditionnel?
Xam nga dafa am loo xam ni bu amee, dox ci dafay xaw a weesu. Ousmane Sonko dox ci diggante mu président de la République, ñun daf ñoo romb.
Daf leen wees.
Daf ñuy romb, daf ñoo romb. Maanaam avant, lañ ca waroon doxee avant, daf ñoo romb ñun. Li may wax nag wax la, mais déggin la laaj.
Ñu bëggoon nga expliquer ñu xam li ngay wax lu mu.
Ousmane Sonko dafa dugg ci langue politique. Bu duggee ci langue politique, li mu njëkk a def mooy dafa wane ni moom gëmul ñun li ñu gëm. Man Ousmane Sonko mosuma gis ñu ne kii Mooy géwélu Ousmane Sonko, musuma ko gis.
Alors nga ko jàppal.
Non, jàppalu ma ko dara, man lu ma koy jàppal, lu ma koy bàyyil, maanaam dama ko gisagul. Senghor bi mu fi nekkee, Yandé Codou géwélam la woon. Ablaye Wade bi mu fi nekkee, ku ne xam na Kati Mbay ak nga xam ne tamit moom mooy géwélam bi daan ki daan Ablaye Wade ay góor gu dëgër ak yeneen géwélam yi dëkk ka moom Kébémer. Macky Sall bi fi nekkee, ku ne xam na ni Daha Seck ak ñoom kii Ngom, ñoom ay géwélam lañu. Ousmane Sonko gisuma géwélam. Te ñun bu ñuy ñëw ci kilifa.
Mais non, nga baal ma, ay président lañu.
ci sa ci
Sonko amu ko fi ndomba tànk président.
Mais dafa bëgg a nekk président.